Asalaamaaleykum mbokki xarit yi ñu seetaan ci actuthies.com. Tey ji ñu ngi fii ak Serigne Abdoulaye Faye, mu nekk fii ci Medina Fall, nga xam ne kenn dootu ko laajte. Tey ci yi nga xam ne rek dañ ñëw pour laaj ko ci ñett wala ñeenti laaj, parce que bu ci njëkk mooy mbas mi laata muy ñëw bokkoon na ci nga xam ne nee na président de la République Macky Sall dafa war a génne sarax, wax ni am na musiba boo xamante ne mu ngi ñëw ci àdduna bi, waaye Sénégal dina ci jot wàllam. Loolu nekk loo xamante ne lu ëlëmoon xel yi la. Bi mu ko waxee, ñu dox tuuti rek ñu ne ñu am na jàngoro bu bees bu am di coronavirus ba mu indi fi ay jafe-jafe. Ginnaaw loolu tamit gis nañu ni sëñ Ablaye dafa jóge ba Thiès dem ba Dakar jënd ji xar ci Wally Seck. Loolu nag nekk loo xam ne question bu jara leeral la. Beneen bi mooy projet yi nga xam ne moom am na ko, muy juma ak poste de santé ak daara alxuraan, mais tamit jaar-jaar bi nga xam ne am na ko ci daara ba am na guddi goo xam ne moom dina ci ñëwaat. Loolu nag tey moo tax ñu teew fi ak est-ce que tey social bi nga xam ne moom mu ngi ko doon def, est-ce que da koo yokk wala da koo wàññi? Loolu yëpp tey sëñ Ablaye dina ko leeral ci actuthies.com.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Thiès, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Madina Fall, di baalu ak ñëpp ñëpp, kilifa aada yeeg ñëpp nan ma baal, te maa ngi leen baalu ak bu baax a baax si Tabaski bi.
Alors sëñ Ablaye, bi ñu njëkk laaj mooy waxoon nga fi ni ñu war a génn ay sarax jëmale ko ci dëkk bi, ndaxte gis nga musiba boo xam ne mu ngi ñëw. Te musiba boobu sax bu ñëwee dina am tamit ay kilifa yu bëri yoo xam ne dinañ génn àddina. Loolu nekk loo xamante ne doy waar la, parce que tey jii fi ñuy dund nii bëri na ci ay kilifa yoo xam ne ci 3 weer yi ñu génn, rawatina ci 2 semaines yi ñu génn, bëri na ñoo xam ne tey génn ci àddina. Est-ce que mën nga ñëwaat lu waraloon nga wax ko ak tey ban taxawaay ñu war a amaat?
Lu war woon ma wax ko, parce que dama si sant Yàlla bu baax a baax. Yàlla rek moo mun, Yàlla rek moo am, Yàlla rek mooy dogal, parce que Yàlla mooy dogal lépp, ba si sama bakkan bii ak sunu bakkan yépp Yàlla moo ko yor. Bu àggee rek dafa neex sunu borom. Yenn saa yi Yàlla jël ay mbiram dugal ko si benn simple doomu aadama, parce que ñun ay simple la nag, bu nu dara. Waaw, dugal ni ko ñi si gis loo xam ne ni luñ la si wax nga teg sa bët, luñ la xoolal ba wax la ko nga teg sa bët. Loolu mbir Yàlla la. Parce que boobu bu ma koy xool, parce que loolu bu ñu koy xool avant nawet nga koy xool, gis lool, gis koo xam ne da ngay gis ay image. Xam nga seet nekkul loo xam ne da ngay làmbatu, déedéet. Seet da ngay seet di jàkkaarloo ay image. Man sama téléphone yii sax bu ma neexoon dama si seet, yii bu ma neexoon dama si seet téléphone yi.
Affaire boo gis ko, il faut mu andi ko ci quoi. iPhone yeeg.
Non, du loolu sax.
Mère beeg bagage yeeg yooyu quoi.
Non, du loolu sax. Yàlla xam na ni damay seet si téléphone sax. Dama jàkkaarloo image di si seet, di si seet, jàkkaarloo ay télé di si seet, jàkkaarloo ay verre di seet. Man damay nekk sama biir oto sax di si seet. Yenn saa yi man damay dem Dakar di tukki, waaye du ma yóbbaale sama benn jumtukaay, muy téere wala sungu wala ay affaires yooyu wala alxuraan wala leneen, du ma ko yóbbaale. Man kese laay dem. Te bu ma demee, ki nga xam ne bett na ma fekk ma foofu, moo xam dama bëgg nga seetam, du ma ko wax xaaral ba kër ga.
Ablaye, kon xanaa da nga am ay jinne? Il faut nga wax quoi. Et puis non, il faut nga wax xam-xam bi fan nga ko jëlee ak jinne yi, donte ne wax nga ni expliqué woon nga ko, mais il faut nga ñëwaat ci, surtout li nga xam ne mooy boobu cimetière beeg bëri na. Ci armée yi quoi, loo xam ne ñu bëri daf leen umpule. Taxi bi nekk milliardaire ci quelque temps, mais il faut nga ñëwaat ci loolu quoi.
Waaw, loolu parce que loolu lu am la, parce que dafa am benn jour bu ma nekkee tout tànk, ma yor sama pot di yawaani, nekk Louga di yawaani. Léegi ma yewaan ba toog benn foofu rukk rek far tëdd nelaw. Léegi ci nelaw boobu ma jógee foofu, fekk ay 3 heures matin, xaw ma ay 2 heures, ay côté yooyu daal, mu ñu leen kenn doxul, doo gis kenn. Te diggante ville bi ni yawaane ak daara ba dafa sori, da nga jóge foofu dem ba foofu doog a yawaane foofu. Ma jékki-jékki di dem di dem rek, jékki-jékki sama karaw taxaw, sama yaram taxaw. Ma jékki di xool, di jékki-jékki rek am lu ma romb, xool ko, gis ko. Man xam naa loolu moom ay mbir jinne la. Gis naa mu ngi may xool, waaw, man maa ngi koy xool, wante waxuma dara, parce.
Parce que tànk yi sax laalu suuf. Li muy doxee gannaaw lay doxee. Pourtant mu ngi jàkkaarloo ak man di ma xool. Tànk yi dañoo ëppante. Ma laal suuf di cepp cepp ba dugg si ubbi sax armée bi sax ubbi nu ko si dafa tëb miir bi. Dafa tëb miir bi dugg wante laalu suuf ma ko gis. Wante tiit ma ragal ma. Gis naa ko mu romb ma bu baax wante dafa bu mu transféré bu mu lii bu mu lan laa ko mën a sax bu mu jéggi tali bi daal si laa taxaw seen ko mu jóge si mbalit yi si sën yi.
Ci sën yi.
Si sën yi.
Ci sën yi di traversé tali bi pour dem ci armée yi.
Dem si armée yi. Seen naa ko nag. Bu mu ñëwee ay quelque temps ma expliqué ko sama sëriñ wax ko ko. Mun yàggu dara yàggul dara wante fee def ma feebar ma def ma dara def ma dara. Après ma di expliqué ko ma jékki-jékki ji gis mi ni ay image mi ni ay alxuraan ni ko bind si suuf di ko bind si asmaan ma ko expliqué. Après mu wax ma noppil bu wax dara incha allah dafa am luy ñëw si yow wante bu noppil boo ko wax dara. Tey la mun naa wax tey laa ko wax ndax loolu duma ko nettali sax. Wante mbir yooyu boo gisee mu lii parce que loolu jour boobu depuis boobu ba léegi wax dëgg Yàlla damay dem noonu rek di seet si air bi. Du ma xool du damay jàkkaarloo nii.
Photo sax mën nga see xool.
Photo sax dama si xool. Photo sax dama si xool. Lu leen laay xoolee.
Verre yeeg.
Verre yeeg lépp laay xool te damay gis ay image yoo xam ne damay jaaxal. Te lu ma la si wax si kàttanu Yàlla du deñ. Xam nga loolu mbir Yàlla moo koy def. Xam nga mbir yi nekkuma fii rek ñu tegal ma micro rek may wax lu ma neex déedéet. Parce que comme lu ma la ko waxee man maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Fekkee teraanga am naa ko bu ma neexoon damay tëdd parce que ay hectare hectare laa yor, ay kër kër laa yor, ay oto oto laa yor. Teraanga bu ne noonu fekkee xaalis rek ay millions millions man mu ngi dama see nelaw dama see tëdd di nelaw. Kon du xaalis bu problème xaalis ma la am bay taxaw ma ba jaral ni may teg micro may wax loo xam ne lu amul la. Parce que li may ñaan damay wax nit ki bu la neexee nga ñëw bu la neexul nga toog parce que du ma forcer kenn. Te encore lépp lu may seet ba ma xam ne lii lu am la man nga dugal si nga ma seetal la wax la nga lii ngay def nga xam lii kon lii laa la wax nga teg sa bët. Wante du ma wax loo xam ne lu ma leerul la wax dëgg Yàlla. Parce que àdduna bi boo si nekkee da nga war a doylu dal ala kul al li sa wërsëg di nga ko fekk di foo mën a nekk dina la fekk si. Kon jarul yàkkamti di tiriyaañ ni wala di ko nax wala di wax le te loo xam ne mënoo boo koy lekk sa xel du dal. Gëm naa ne loolu amul sens. Loo man sañ bu ma soñoo man bu may lépp lu may lekk sama xel day daal wala koo xam ne yow instant boo tiraane xaalis boo xam ne lewul wala liiwul yaa ngi yër comme kan moo war a ñëw yaa bu nga lekk sa xel du dal. Loolu gëm naa ni du loolu bañoon ko def moo ko gën. Dem liggéey maçon sax nga am si dara nga sa xel bu dal moo gën nga def loo xam ne ëllëg si biir dala indi ay problème.
Très bien sëñ Ablaye, taximan beeg milliardaire beeg affaire yi, est-ce que mën nga si ñëwaat?
Waa taximan bi moom moo siiwal boppam ndax man moom du ma toog di wax diw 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 def na lii, diw def na lii, diw def na lii, diw def na lii, déedéet. Kooku si boppam mooy siiwal boppam parce que am na ñoo xam ne am na maîtrise téye ko si seen xol ñoom il faut ñu wax ko wante kooku mun ma si dara. Parce que wax dëgg Yàlla comme lu mu la ko waxee sama biir oto si biir otom laa ko fekkoon boobu ay jamono maa ngi doog a dugg si mbir yi waaw. Waaw mu gis may wax téléphone may wax kii boo demee garab bi ni nga koy defee ni nga koy defee mu xam ne man mii maara la mu ni ma balaa maa wàcc moom il faut nga ñaanal ma jour ba paas bi sax dama koo may ma ñaanal ko ba Yàlla def ma gis tey maa solo mu ngi faj ay gum gàcce mu ngi def lu nekk teraangam ay milliards la amatul jamono yu toll nii maa solo amul nit fu mu mën a teg tànkam du mën fa teg tànkam te loolu Yàlla moo ko dogal. Kon mbir yi ay buntu la sa nit ku nekk am na sa wërsëg wante sa wërsëg am na ñoo xam ne seen wërsëg dafa am loo xam ne Yàlla da koy jaale si ay nit ba nga jot si. Ñu mel ni Serigne Touba mooy Serigne Touba seen Alaaji Maalik ak ñeneen ñooñu ak sëtam sëtam yi am na ñoo xam ne ñu ngi ñaan ay nit ñoo xam ne ñu ngi ñaan ay nit ñoo xam ne seen buntu wërsëg mënu ubbeeku. Ko ku nekk dafa am koo xam ne Yàlla dala koy boole far force ci kàttanu Yàlla Yàlla def yow nga jaar fa mbir sa mbir ubbeeku. Parce que ku nekk am na wërsëg wante sa wërsëg boo xamul lan moo koy ubbi loolu mooy problème bi.
Très bien, sëñ Ablaye. Ginnaaw loolu, gisoon nañ fi ci mbas mi, maanaam ci Covid 19 bi. Nga jàppale fi ñu bëri ci ceeb ak diwlin parce que nekkoon nañ ci jafe-jafe. Tabaski bi tamit dégg nañ ni jënd nga ay xar jàppale ko ay kii, est-ce que mën nga ci ñëwaat?
Waaw, xam nga ñu ñëpp ay sénégalais lañ te doole yamul, parce que man damaa jaar ci ñàkk, nekkoon ci néeg ñax, may muy taw, sama yaay di gën ci néeg ñax yi, ndox bi du dugg ci suuf sakket bi di tooy, ay mat laa am. Man it comme noonu, ñi ñaar ñoo doon génn si xuus si ndox mi di defar sakket yi pour ndox bi bañ a yàq suñu lii. Dañuy toog xoole ba bis bi set, gis ñuy dund, bu nu añee du nu reer, bu nu nekkee comme loolu mu metti lool. Pour nga am looy dundee sax problème la. Wante gis nga lii Yàlla def, gis nga booy dund loolu danga ba nga xam ni ñàkk lu mu mel, xool yërmande, fekk yow jullit nga rek, nga nekk ku gore. Boo ko xoolee comme sa bopp ni nga fi nga tolloon, di nga yërëm ay nit nga xam ni doole yambul. Def ma nag pour ngistal, def ma ko pour dama ko def te Yàlla rek tax. Man di wax dëgg Yàlla, mun maa xool sama moroom jullit di tumuranke. Barke yenent Yàlla Muhammad, barke Seydina Muhammad, joxe naa ay xar yu bari. Billaahi wal azim, ku nekk yëkkat naa li ma la war a jox, jox naa la ko te sutura. Te bu ma neexoon damay woon yéen nga ñëw, déedéet, dama dem tànn ay tànn yi may tànn yëpp ko si camion, ñaar camion la tànn ko ñëw, ku nekk ma woote kooku wax ko ba diw ne bu nga ñëw, bu ñëwee dox ko xar nangam, mu jël ko jaar noonu dem.
Waaw, yooyu moom rëcc nañu quoi, image yooyu rëcc nañu.
Non non, bëgguma sax mu ni wane ko si télé.
Waaw, bëggoo ñu wane ko, mais am na image yoo xam ne moom. Mais yow sëñ Ablaye, day mel ni naan marabu Faramareen nga quoi, parce que Wally Seck buy ñëw Thiès, sëñ Ablaye sëriñ la, day ñaan, day def lépp, am na xam-xam, mais day dem toog ci Wally bi, jënd table, toog ba soirée bi jeex mu dem ñibbi. Ñu gisaat encore bi jógewaat Thiès dem ba ci Wally Dakar jënd fa xaru Tabaski. Lan moo waral loolu?
Xam nga Wally lu nu boole moo bari. Wally, man ak moom ku nekk toppalu sa moroom alal, ndax Wally mu ngi sant Yàlla bu baax, man it maa ngi sant Yàlla bu baax. Lu nu boole du xaalis mu ni boole man ak moom. Xam nga àdduna da nga si nekk, nit di def lu baax, di maye lu baax, fekk ma ni loo ma nekk sama xol, ma jàppee ko loolu ba man ak moom niy ànd di def lu baax. Man waaye loolu laa ko jàppe. Moo tax bu ma déggee mu ngi jaay ay xar, dëgg la de, dama déplacé sama oto, woo sama chauffeur, ànd moom ba Dakar, tànn ay yu may jënd, jënd ko. Moom it mu baax, kontaan si loolu. Loolu moo tax ma def loolu, parce que man damay bëgg li mel ni président Macky Sall, li mel ni ministre yi, il faut ñi gestu ñi nga xam ne seen loxo jotu gannaaw, parce que alal bi ñu yor nii day jeex de. Ku nekk li nga am danga ko fi bàyyi. Kon gëm naa ni da nga si war a rafetal, di si dimbali néew doole yi. Loolu moo tax man may def loolu, moo tax man may def loolu, di dimbali nit ñi, parce que loolu moo tax ma dem si Wally. Wante avant may dem Wally, jënd naa fi ay xar.
Ay camion, ñaari camion quoi, mais.
May naa ko yii, am na jënd naa yoo xam ne yu mag la, macha Allah, jox ko imaam. Xam nga man dara ñuruma lu dul diine.
Yow sëriñ nga, Wally woykat la, xanaa ngeen bokk ay bagages?
Non, jikko la ñu bokk, mun naa ko wax, muy xol bu rafet rek mun naa ko wax, parce que Wally ku ko gis rek xolam, wax dëgg Yàlla. Man gis nga, man xool ma musique bi, musique bi sax neexuma. Comme mu la ko waxee, am na benn jour ni invité table, xaw ma ñaata lay jar, ay kilifa rek ñoo fa daje woon, ni daje fa man ak moom. Ma ñëw, wante ñëw ma foofu pour musique, ñëw ma foofu dara, pour yëg-yëg yëg moom dafa am si man yëg-yëg, ma am si moom yëg-yëg. Moo tax ma ñëw foofu, mooy li nga doon wax. Deuxième bi, xar yi ma jënd, moom moo ma ko won, baaxam moo ma ko won, moo tax man déplacé ñëw jënd.
Ay ñaata nga ko jënd ci xar?
Du ma ko wax.
Waaye bu ñu xar yu seer la nekk de, ay xaru 2 millions, 3 millions.
Non, du ma wax loolu, jaru ko. En tout cas daal jënd naa si moom ay xar daal.
Jënd nga say xar.
Waaw, jënd naa wante.
Mais léegi beneen bi. Man dama bëgg a laaj, li nga sol ni jasneer la quoi, bon, ñaw bi rafet na.
Bon, am nañ benn invité sax boo
Dinaa la ko may wala ma xotti la yow, incha Allah.
Bousra Aïdara nee na moom tailleur yëpp ñu ngi Thiès. Nee na Thiès li ñuy ñaw kenn du ko ñaw ci Sénégal. Kan mooy sa tailleur?
Waaw, man de benn xale bu tudd Ousmane Seck de, ma dëgg Yàlla moom mooy ñawal man.
Fii ci Thiès?
Fii ci Thiès.
Kon daal yow Thiès daal moom mooy ñooy say tailleur.
Waa kay, ñoom ñoo sama tailleur. Xëy na moom it kii ngay wax moom bu ma ñawalee ma jël.
Bu ma ñawalee nga jël. Waaw. Bon, moom ñoom colonel lay ñoo koy ñawal, bon, ak ñeneen ñi quoi. Alors sëñ Ablaye, beneen wàll bi mooy xam naa foofu la ñuy jeexalee suñu émission quoi. Li nga waxoon ci corona bi. Bon, nawet bi ñëw na. Gis nañu kilifa yu bëri wane nañ ginnaaw. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xaar leen aljanna. Mu mel ni am na sarax boo xam ne dañ ko yàgg di wax. Te ba léegi donte ni yow am na yoo def pour atténuer, maanaam wàññi li nga xam ne mooy yenn musiba yi. Bon, ci say kàddu. Tey ñu bëgg nga wax ñu président lan la war a def ak tey képp ku yéene Sénégal jàmm, c'est-à-dire président mu ñu jiite mooy président de la République. Mais am na tamit ñu fi ne tamit ñoo xam ne vraiment ay Sénégalais ñoom it wàll am nañ ci wàll. Tey lan kàddu ci?
Waa, xam nga, comme ni ma ko président Macky Sall dafa war a génne ay sarax. Gëm naa ni sax am na ñu jot a génne, parce que am na ministre yi mu ko wax. Moom nee na am na ñu jot a génne, loolu ma wax. Te xam nga man moom ministre yi am naa si wàll parce que ak yeneen kilifa, parce que wax dëgg Yàlla li may def ñu ngi ma si jàppale bu baax ba ak yeneen kilifa. Parce que da nga gis koo xam ne da nga koy ñaanal ku nekk États-Unis wala mu nekk France wala mu am ay problème kayit, nga ñaanal ko ba Yàlla def mbiram faju. Ki mel ni ki nga xam ne moo nekkoon fa am américain bi amoon problème ak jabaram, jabar bi boole ko avocat, ëpp ko doole, nangu kër gi, nangu ko lépp, di fanaan si oto dem. Après mu xam ni kii di fanaan si oto, mu nangu oto bi. Ma Yàlla ma defal ko ba Yàlla def kooku am teraangam bu bari, macha Allah, ba mu mujj jabar ji di woo ay xaritam di wax moom ba xam téléphone am, ba xam photo moo si nekk ak ba xam numéro am lu mu si bind ak yooyu, dem ba bugg a ñëwaat. Xam nga moo tax ma wax la, ku nekk boo muñee ba muñee li sa wërsëg dina la ci fekk si, nga bañ a laal yëf jaamur. Comme li mel ni benn waay boo xam ne dafa laaloon kees ja kees bi te mu ngi doon fay ko 1 million 800, mu laal ko kees bi, instant mu ngi si kaso. Est-ce que 1 million 800 yi mu doon jot, jotat na ko? Jotatu ko, parce que ñàkk doylu. Xam nga ñàkk doylu yenn saa yi da lay yóbbu loo xam ne gis nga li sa wërsëg boo defee nànk rek nga jaar yu fi nga war a jaar rek di nga si jot. Kon sarax yooyu am na yoo xam ne jot naa si def, maa ngi ñaan, parce que nit ñi ay jullit lan, am na lu dul ñaan Yàlla. Yàlla rek leen moo am, Yàlla rek moo mën, dara mënul. Gis nga nit ki boo jàppee Yàlla rek moo am, mu amul ndey amul baay, kenn juru ko juru kenn, nga xam moom rek mooy dogal, nga jël ko def ko wékkuwaay wéeruwaay. Gëm naa ni lépp loo xam ne bëgg nga ko si àdduna, incha Allah Yàlla jàppale la si.
Yàlla jàppale la si. Alors beneen bi am na lu ñu fi waxoon ci Marème Faye Sall, nga ne da ngeen a bokk ci jëfin, maanaam ci social, parce que yow léeg-léeg nit woo la ci YouTube bi, seetaan say émission wala dégg say kàddu, woo la ne la dama am jafe-jafe, nga Orange Money ko jàppale ko, parce que léegi jikko boobu da nga koo bokk muy social. Est-ce que mu ngi si ñëwaat?
Waaw, man moo dëgg am na ñoo xam ne damay woo si pour ndimbal, ma lay Orange Money sax te xaw ma leen. Man moom damay gëm seen wax rek, lii la may wax, ma yëkkati li ma lay Orange Money leen gëm ko. Parce que dama laa wax, gis nga àdduna boo si nekkee ba bëggee Yàlla di la jàppale, il faut nga jàppalaate. Il faut gis nga mënoo am, mënoo bëgg dara te doo def dara, c'est impossible. Te Yàlla boo koy defaral nit ñi si jaamam yi ma la gën a yokkal rek, kenn mënu si dara. Ah, parce que ba amul nit lu muy def si àdduna ba si Yàlla sax bu aljannaam boo ko bëggee da nga koy jaamu, di julli, di woor, di def lépp loo xam ne am nga yaakaar ñaaw nga ñort dina lugal aljanna, da nga koy def. Kon nit boo bëggee dara, il faut ngay def dara. Moo tax àdduna bu si nekkee il faut ngay dimbale ñi nga xam ne moom nga taneel, mooy sama man, mooy keneen ak lii. Marème Faye Sall moom it loolu li muy def moom it noonu laa ko jàppee, moo tax mu ma bëgg ko. Man moom social rek laa bëgg, man gëmmal leen du alal nag, gëmma ko nag, rëy rëy roog wanewu déedéet, gëmma loolu, parce que Yàlla teral na ma ba pare, wax dëgg Yàlla. Wan de gëmma loolu, wax dëgg Yàlla. Ay alal muy jël ko di ko won nit ñi di ko lii, déedéet, man du ma ngistal. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag, wax dëgg Yàlla.
Très bien, émission bi fi lañ koy yemale. Ginnaaw say kàddu yu mujj, ñu bëgg da nga wax comme ñu ngi ci nawet bi tey, naka ngay jafee nan nga gis nawet bi ci Sénégal, comme ni ñu ko baaxoo di def, yenn borom xam-xam yi léeg-léeg ñu ne nawet bi dina baax, léeg-léeg ñu ne dina am nag seen Ablaye.
Non, nawet bi moom incha Allah rabbi lépp dina baax incha Allah.
Wante dina xaw a tàng si ay kilifa yu wàññeeku bu baax a baax. Wante ku nekk na génne glace comme lekk ak suukar rek di ko saraxe ku nekk këram.
Kër gu nekk sa génne glace ak suukar.
Waaw.
Ak lan?
Ak glace ak suukar ak soow.
Ak soow, glace, suukar, soow.
Mu génne ko.
Génne ko saraxe ko.
Waaw.
Pour musiba yi wàññi.
Musiba bi wàññeeku, feebar yeeg yëpp, incha Allah ku ko def moom si kàttanu Yàlla di nga si génn si jàmm. Léegi ak mbënn bi mi nga xam ne ndox mi nga xam ne dina sonal néew néew doole yi.
Waaw, mbënn mi.
Loolu président Macky Sall laay si ñaan mu taxaw si ba jàppale ñi nga xam ne seen ndox bi dafa nangu seen kër. Parce que man mii sax xaar ma nguur li may def rek, jënd naa ay camion, ay xeer, def foo xam ne day mbënd day taax, ma def foofu. Wut ay poto lampe def si, te loolu lépp xawar ma si kenn. Ba si jumaa yi may tabax, école yi may tabax yëpp, li may def loolu lépp ëpp na 3 milliards. Lépp maa ngi koy def te xawar ma si état. Ñëpp taalibe yi nga xam ne dama leen ñaanal Yàlla def nii gis, ñoom ñoo ma ci jàppale. Kon Macky Sall si boppam moom la sax, moom am na ay dossiers yoo bari yoo xam ne pour moom il faut mu signer ko, man il faut mu signer ma ko. Si def ma ko nag pour bokk si bugg si moom dara wala xaalis, parce que damay bañ gars yi yaakaar dama bëgg si moom xaalis, bëgguma si moom xaalis dara. Signé signature da nga laa soxla. Ay dossiers yooyu moom loolu laa bëgg. Léegi comme lu mu la ko waxee, àdduna boo si nekkee da ngay jàppale ñi nga xam ne ñoo nga tane. Kon président Macky Sall na gëstu ndaw yi, gëstu ñi nga xam ne am na, parce que pour ëllëg bu jógee fii mu am woykaay bu rafet. Parce que nguur ala kul ay day jeex, te bu jeexee sa gannaaw fekkee dafa rafet, jàmm nga am ñëpp. Fekkee rafetul, doo mënoo, il faut nga dem France wala feneen nga làqatu ji, parce que doo xaj sa réew. Kon nga defar sa réew avant loolu di jot, boo fi jógee nga am fi woy bi rafet. Moom laay digal ñëpp, parce que nguur yàgg yàgg, nguur Yàlla rek moo dul jeex, waaye nguur boo gis day jeex, waaw.
Alors très bien, kàddu gu mujj gi.
Waaw, kàddu mujj bi mooy maa ngi rafetu seen teewaay, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal, di ñaanal waa Sénégal yëpp jàmm ak xéewal ak nawet bi mu nekk nawet bu baax, ak ñi ñëpp Yàlla ubbi ñu teraanga wër si. Man bëgguma ko ñàkk, ñëpp nañu am, parce que soxor ma iñaan ma, ñëpp nañu am, barke Seydina Mohamed.
Très bien, numéro téléphone bi rek ak adresse bi.
Wallaahi. Waaw, 77 277 50 61, Madina Fall, Madina Fall côté Don Bosco si Teen Poli, kër Ablaye Faye.
Très bien, merci.